Salaam Paa Gulu Guloo ngi noonu. Badara Gadiaga day wër di fen rek, gàcceel la mbokk law bi mu yëpp. Badara Gadiaga mi, rapport Cour des comptes 2017 dafa sàkk woon ñu ubbi information judiciaire pour ci benn faux diplôme bu mu déposé woon, maanaam BFM bu mu ne woon am na ko te am ko, jël BFM jàmbur. Kii mooy Badara Gadiaga, lépp lu mu la wax suba ba ngoon day duul. Li muy mën a fen di ñàkk xam-xam nag, moom la opposition bi yaakaar ngir mu leen di gàcceel.
Salaamaaleykum patriote. Am na ñu naan ma bàyyil Badara Gadiaga quoi, parce que lii ak la ak la, mais ñooñu je pense que ils n'ont pas compris wala xamuñu Badara Gadiaga. Moo tax xamuñu degré de manipulation fi mu toll, xamuñu.
Badara Gadiaga.
Tàngal bi nekkoon ci gémmiñam Ousmane Sonko rocc ko, mu am benn haine boo xam te ne jëm ci Ousmane Sonko. Ci laay ñëw léegi won leen kan may Badara Gadiaga, wax leen lan moo tax mu bañ Ousmane Sonko. Gis ngeen degré de manipulation, benn degré manipulation bu gën a tuuti bu leen ko xeeb. Te le gars, il est dangereux. Man dama xam mu nekk ci politicien classique ñi nga xam ne dañ yàgg politique, yàgg cee xeex, dem ba affaire yi di neex, affaire yi rocceeku, mais terewul am na lu mu jot a mos ak Soham Wardini ci mairie bu Dakar. Mu nekk poulain wu Idrissa Seck, nekk fa ak ñu bëri ay ñoom ay maam ñi ngeen gis, ñoom Abdourahmane Diouf ak ñi xam nañ ko ba jour bi Abdourahmane Diouf waree ñëw TFM def émission.
Badara Gadiaga.
Ñu jékki-jékki ñu annulé ko. Badara Gadiaga parewul woon pour toog ak docteur Abdourahmane Diouf, ndax xam na parewul woon pour toog émission, mujj gi ñu annulé ko. C'est rare ngeen gis waa Awalé ñëw fa, ku mel ni ay grand Samba Tall nga xam te ni mooy Samba, mooy nga xam te ni mooy porte-parole Awalé. C'est rare ñu ñëw foofu noonu pour Badara Gadiaga jàkkaarloo.
Badara Gadiaga.
Ñoom ndax xam nañ ko, mu yàgg ak Idrissa Seck, nekk doomu Idrissa Seck. Dina leen ñëw léegi wax leen ko Badara Gadiaga. Badara Gadiaga moo njëkk a wax Sénégal mu ni Macky Sall mooy premier président bi nar a wàcc rek ñu dugal ko kaso. Badara Gadiaga moo ko njëkk a wax, moo njëkk a wax ni Macky Sall moo nar a wàcc rek ñu tëj ko ci kaso bi. Seetaan leen Badara Gadiaga.
Ce même Ousmane Ngom ndeysaan moo ñu doon wax force restera à la loi en 2011.
Déglu leen bu baax nga xam ni
bi jox ordre.
Fii lay waxee loolu.
Mu jaar ci kaw Mamadou Diop, rey ko, faat ko, mu dee. Ku mel ne man ak samay moroom ñu dem ci kaso, def Rebeuss pour la première fois pour xeex pour démocratie Sénégal. Même Ousmane Ngom boobu ñu taxawoon ak Macky Sall, mu yor mer gàddoom ñuy xeex, ce même Ousmane Ngom la Macky Sall jël en tant que transhumant. Tey mu ñëwaat ci télé bi duñu xas Macky Sall ànd ak moom. Donc Macky Sall moom dafa am benn affaire, moom dafa jàpp ni en fait sénégalais yi dañ ko ragal. Pour moom il déroule.
C'est Badara Gadiaga.
Mais man dama bokk ci ñi nga xamante ni man Macky Sall dama ko yërëm, parce que je pense que dafa xamul ni am
Badara Gadiaga.
Na vie bu am après le pouvoir. Macky Sall, je pèse bien mes mots, risque d'être le premier président de la République du Sénégal à faire la prison après son mandat présidentiel. Ki nar a njëkk a dugg kaso comme président Sénégal après être président, c'est Macky Sall.
Yéen a ngi dégg bu baax.
Loolu man dama ko gëm, dama ci am yaqin.
Badara Gadiaga moom bu taayiwul pour yàq rek, ñun duñ tàyyi pour di defar. Xam nga dégg ngeen li mu wax ci Macky Sall bii mi ngi nekk opposition di opposé wu façon bu nekk jéem na ko pour taal réew mi. Sénégal dañ ko déglu bi Idrissa Seck màkkee ñàkkee élection 2019 yi, mais Badara Gadiaga yaakaaram moo tasoon. Dafa mel ni démb rek ni mu toogee ci plateau bi, ni mu doon waxee ba dënn bi di jóg. Amul lu mu yàqul Macky Sall, amul lu mu yëngalewul pour nit ñi génn, mais nit ñi dañ leen a dégluwul, parce que nit ñi jamono yooyu 2019 jeunesse bi Ousmane Sonko lañ doon déglu, jeunesse bi Ousmane Sonko lañ voteel, mais pas classique yi. Parti yu bëri dem jàppale Idrissa Seck, mu yaakaaroon Idrissa Seck day gagné élection yi, Idrissa Seck perte ko. Amul lu Badara Gadiaga waxut. Gis nga rapport yi génn ñuy jiin Macky Sall, di jiin gouvernement am sàcc xaalis ak Sénégal endettement fi mu toll ci endettement seen Macky Sall fi mu yóbbu ci endettement yàgg na de, gars yi yàgg nañ ko wax de. Badara Gadiaga avant Idrissa Seck di ko wax yëpp wax na ko ci endettement.
Badara Gadiaga.
Macky Sall.
Sall ci pauvreté gi mu yóbbu Sénégal. Nañ seetaan Badara Gadiaga.
Ñëw ci même moment boobu jël ku mel ne Nafi Ngom Keïta bi nga xam ni OFNAC dañ ko fi tegoon, une dame brave bu waroon a wax ñu saytu suñu xaalis fu mu nekk ci ñoom ñi nga xam ni waa APRS ñooy gérer, mu toroxal ko, dàq ko. Jël ku mel ne Abdoul Mbaye, jiiñ ko ay wàllu jabaram, ay affaires yu ignoble yu ñaaw. Thierno Alassane Sall humilier ko, entaché ku mel ne Idrissa Seck ci ay bàkka màkka, pervertir
Badara Gadiaga.
Ay propos, radier Ousmane Sonko. Loolu foofu la concentré woon moom. Service de la dette bi toll foo xamante ni tey booy xool encours bi mi ngi ci ay 6 000 milliards, taux boo xam ne Sénégal musu somme boo xamante ni Sénégal musul toll foofu, maanaam ci wàllu dette. Fournisseurs yi nga xam ne ñi ngi trésor public, kenn mënatu leen fay presque. Sénégal li muy dund tey ci bor, ci endettement ak ni mu nekkee ci seuil de pauvreté, loolu Sénégal musul dund loolu. Tey nag loolu day wane échec gu président Macky Sall.
Dégg ngeen bu baax gulu-gulu, dégg ngeen li mu wax, 6 000 milliards. Mais ku mën a jooy 6 000 milliards, ku mën a jooy 6 000 milliards, xanaa war a mën a jooy 18 000 milliards, war a mën a jooy ay milliers de milliards yu jaar ci ay comptes yoo xam te ni ay compte personnel yu nit te waroon dugg ci compte état. Yow nga taxaw di jooyal Lat Diop, di wax lu la neex, di kàcc, ndax lan? Bañ nga benn nit mu Ousmane Sonko, mënoo ko digérer, parce que moom mii dafa bàyyi Idrissa Seck, daw ànd ak Soham Wardini, nekk maire bu Dakar di fa noos. Ousmane Sonko ñëw teg Barthélémy Dias candidat maire bu Dakar, ñu gagné Soham Wardini, mu jóg, ñu jóge foofu noonu. Loolu mënu ko baal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñëw encore gagné élection présidentielle, mais boobu fekk na moom mu defaru, yor xaalis bu weex tàll di ànd ay business. Badara Gadiaga lan lay liggéey? Qu'est-ce qu'il a? Da nga koy dégg muy maye fi ay 500 000, di maye fi ay 1 million, yor xaalis bu dul jeex. Fan la ko jëlee? Loolu moo jara laaj. Kuy jooy 600 6 000 milliards y a presque 4 ans, 5 ans ci ginnaaw, xanaa war a mën a say crise ndax 18 000 milliards yoo xamante ni ay bor yu ñu amee la. Dégg ngeen li mu doon wax Macky Sall ak bi mu duggee ci nguur gi après, haine bi nga xam ne am na ko jëm envers Ousmane Sonko. Ba léegi nañ déglu Badara Gadiaga.
Alioune Sall mooy.
Badara Gadiaga.
Moom Sahel Aviation. Yaa ngi gis transition li ma lay wax, maanaam le pouvoir central magam moom le pouvoir décentralisé. Maa ngi lay wax ni la banque bi BDK bi nga xamante ni tey Aliou Sall bokk na ci ñi gën a mag ci conseil d'administration bi ñu koy diriger.
BDK.
Aliou Sall moo yoraat la banque publique de l'État, muy xaalis bi, muy caisse et dépôt de continuation. Aliou Sall moo yoraat presque une banque privée, muy BDK. Aliou Sall moo yor Air Sénégal International, maanaam suñu moomeel, suñu compagnie. Aliou Sall moo créé Sahel Aviation, compagnie boo xam ni ay hélicoptère kese la ñuy jël yoo xam ni pour dem fi ñuy defee pétrole bi la. Comprendre ce même Aliou Sall moom la magam jox ay contrat pour suñu pétrole ak suñu gaz, mu ànd ak ay dealers trafiquants comme Frank Timis, ñuy saax-saaxee suñu gaz ak suñu ay ressources naturelles. Ce même Alioune Sall maintenant au Sénégal, tout le monde le sait, Alioune nomme des ministres.
Lii mu wax ni lan moo ko wutale
Il y a des ministres dans ce nouveau gouvernement.
Badara Gadiaga.
Qui sont nommés par Alioune Sall.
Si gouvernement bu bees bi ñu nekk nii.
Gouvernement bu bees bi.
Comme ñan par exemple?
Mais je veux pas citer ay tour di leen may ay buzz, mais de Guédiawaye, y a des ministres yu mu nommé, moom mu wax ko fu ne nit ñi dégg ko.
Yéen a ko déggandoo. Ah, Badara Gadiaga opposant ak Badara Gadiaga bi Pastef ñëwee am doole ci dëkk bi ak Badara Gadiaga bi Pastef jëlee nguur gi mënul digérer. Ki mooy Badara Gadiaga. Mais nag li nga xam te ni moo am démb ak ni mu doon waxee démb, c'est normal mënut a digérer Cour des comptes, ndaxte Cour des comptes ñoo feeñal moom mii que ni poste bi mu yoroon moom BFEM sax amu ko, te BFEM bi nga xam te ni moom la présenté moom daf ko maanaam ba BFEM bu ñu falsifié la. Cour des comptes ñoo ko wax, moom mii Badara Gadiaga. Donc bu rapport Cour des comptes génnee mu fàttali ko loolu, il fallait mu waxee comme ni mu waxee dem ci émission bi, wax bay waxee dënn bay bëgg a saaga autorité yi. Loolu def dem ci émission. Rapport Cour des comptes baa ngi ni bi wooye ni Badara Gadiaga dafa présenté dafa am BFEM bi muy déposé CV bañ jël ko ci liggéey, te BFEM boobu noonu amu ko, numéro BFEM bi muy joxe ak tur.
Badara Gadiaga.
Bi mu joxe, école bi mu joxe du benn, du dëgg, amul BFEM, te ba léegi ni moom weddiwu ko.
Ousmane Sonko, premier ministre du Sénégal, Mauritanie gii sax bu ciy dem du jël avion de ligne bi, mën a jël ko moom ak ay nitam pour wàññi ay frais. Avion présidentiel lay demee. Kon kooku nekkul ci sacrifice ak ay fonds politique am. Ki xadd kaaba gi, El Malick Ndiaye, Sonko moo ni ñu jëndal ay oto député Sénégal dafay jeex suñ faloo. Loolu warul am, caaxaan la. El Malick nee na pour la dignité des parlementaires moom jëndu.
Billahi wallahi wa taala, bés bu génnee vidéo bi muy wax ne Ousmane Sonko moo wax ne bés bu ñu jëlee nguur gi dañuy supprimer lépp luy oto, wallahi al azim, bu ko génnee man ma bàyyi TikTok, ma supprimer sama TikTok. Man Barxam ma supprimer sama TikTok. Te vidéo bi képp ku ko am ne Ousmane Sonko moo wax loolu, tage ma vidéo bi te Yàlla rek tax. Gis nga kii moo dàq fen ci Sénégal. Gis nga kii nii ngeen di gis nii, fen rek lay def, dafa mën a fen, doo xatu dëgg quoi. Mais yow, lan mooy sa problème en fait, bro? Yow mun nga fen trop, te booy fen sa fen du am harmonie quoi. Nga jël jumbo sax nga def ko ci, da nga mën a fen quoi. Yow mun nga fen trop. Naan El Malick moo tëj dëpp, moo kii kaaba geeg yooyu, buy wax ba pare xool buy wax harmonie bi nii, fen rek lay def. Da nga mën a fen, bàyyi fen, bàyyi fen. Ousmane Sonko musul wax loolu, bàyyi fen. Pourquoi kii mën a fen quoi? Waaye bàyyi fen waaye, maa ngi jégalu ci kàddu gi waaye ngeen baal ma quoi. Mais vraiment lii c'est désolant quoi. Nit boo xamante ne day fen suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, et puis nga nekk xale, xam ne da ngay màgg, am ngay doom, mais yow da ngay fen rek. Waaye déedéet waaye yàlla na seen jàmm yàgg. Man sama week-end bi sax kii moo ngi koy bëgg yàq.
Badara Gadiaga. Badara Gadiaga, Badara Gadiaga nee na du muñ de gars yi. Badara Gadiaga nee na du muñ, nee na mënta toog ci dëkk bi ay nit di sol ay jees neer, waaw, seeni lax yi ne dugg, te moom nee na loolu daal moom mënu ko muñ moom. Non, Badara Gadiaga cinéma la quoi. Billaay, war a xam ni Badara Gadiaga nii la bopp bi fëlaxee quoi. Dëgg yoo xoolal gars yi, dëgg billaay wallaay, sañse rek lañ mën, mais bopp amuñu ci dara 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 dara. Boo bañee muñ da ngay dem Gambie wala Mauritanie wala Cap-Vert. Fekkente ne naroo muñ ngeen demal Gambie wala Mauritanie wala Badara Gadiaga.
Rapport inspection d'État 2020 ba 2021 ba 2023, ils ont acheté 650 voitures. 650 voitures lañ jënd 2021 ba 2023. Ils ont acheté plus de 650 voitures. Ñeen yaakaar ne lii dëgg la. Président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko, yéen ñi nga xamante ne yéen ñu jaral lu nekk, ñu dagg suñu yitte yépp nekk ci di leen défendre, nekk ci défendre gouvernement bi. Xam nga la moo tax? Parce que don de soi la. Te yéen fi ngeen nekk ñoo leen fa teg, ñoo xeex, ñenn ñi dugg ci kaso, ñenn ñi Yàlla def seen mbaqan jiituñu. Waaye loolu yëpp nag, en résumé, lan moo tax ñu def loolu? Wóolute gi ñu am ci yéen ak yaakaar gi ñu am ci yéen. Xam nañ ne war ngeen ñu mën a dimbali ndax seen jub, ndax seen cursus ak seen jaar-jaar wane na ko ba mu jeex. Waaye ci biir loolu nag, dañ leen di ñaan solennellement, bu jaree sukk sax dinaa sukk. Waa APR li ñu def ci réew mi nii, bu fekkee bis boo leen reculer, bis boo leen reculer rek mooy maanaam pare ngeen ci réew, pare ngeen ci réew mi. Bis boo leen reculer li ngeen di def, bis boo leen ci reculer benn tarafatal ay ni, wallahi azim, mooy nguur gi ñàkk ngeen ko, dootu leen amati benn respect ci benn Sénégalais. Loolu moom je le dis en tant que patriote. Beneen bi aussi, kaaw Farba Ngom, bu fekkee duggul ci kaso bi ci li mu def, ci ñaawteef yi mu def ba mu leer, ñooñu bu fekkee moom jàppuñu ko, mooy échec total la, total la, total. Parce que ñii ay nit lañ yoo xamante ne kulunaa yi, wallahi azim, bis bu ñu leen jëful lu ñu leen war a def, mooy ñun on est foutu. Loolu moom dama leen koy wax rek pour ngeen yëgal leen ko, ngeen mën a xam. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Naa tey nag Abdou Mbow laa taf Gis ngeen ko mu taxaw RTS, ñuy wax ci rapport bi, muy fay wax waxi Sweet Beauté. Amul benn argument, xamul fi muy taxaw, xamul tous. Ñàkk argument mooy ñu tàllal micro bi pour nga mën a wax ci rapport bi, nga nekk fa naan Sweet Beauté, Sweet Beauté. Yéen Sweet Beauté waroo leen ko sax tudd, ndax rey gi ngeen ci rey Sénégalais yi ak tëj gi ngeen leen ci tëj. Léegi nag ngeen ne da ngeen di tudd Sweet Beauté pour di ko xor ñañalee Sénégalais yi. Ah, état bu Sénégal, jël leen seen responsabilité ci corona yi. Man dama doon wax naan gars yi buñ gaawantoog nañ def ndànk ak, waaye ñii damaa seet ba seetaat ko, listixaar ko, càmbar ko, xam ne ñii ay wuyu lañ.
Dañoo sonn ci OFNAC. Ousmane Sonko danaa ñu tànk baa ngi, tànk baa ngi, sàcc bi fii la ko lekke. Sàcc yëpp xam nañ leen. Te barke sëñ Tuubaa, bu ñu fi nekkee yéex nii, 2029 léegi mu ñëw de. 100 sàcc nag kenn mënu leen a nii justice bii nii di demee nii. 2029 dana fekk sàcc yi duñ jeex de.
Ziar leen, jox seen wàccuwaay. Patriote yi, maa ngi leen nuyu, leen ziar leen, jox seen wàccuwaay. Billaay Aïssatou Diop Fall, yaa ñàkk rasu. Barke Seydina Mohamed, yow Aïssatou Diop Fall, yow li sanga ñay, yow sëlëmu la yow. Waaw, joxaguma ko, du na ma jox ko, du ma lekk sama laax bi waaye bala moo sedd waaye meer na waay. Ah, ngénte li sax day bëgg a katt xoonam soppaliku baptême. Aïssatou Diop Fall, yaa ñàkk rasu. Barke Rasulullah, yow li la Farba Ngom waxoon ba tey damaa traumatisé wu. Barke Yàlla, traumatisé wu na. Yaa ñàkk jom, Aïssatou Juutal Fall. Fi mu toll nii Farba Ngom na xaalis bi mu leen daan juutale nag, barke Seydina Mohamed, danañ ko katt xoolam nangu suñu xaalis la ñuy def, dootuñu leen juutalati. Imbécile booy kaay lekk laax. Barke Seydina Mohamed, yéen a juddoo ci gileem, nàmp ci mbaam, doomu xaj. Ñu ne yéen ñu nekk ay citoyen lambda bokk Sénégal, ñu leen di jox suñu xaalis bi ngeen koy juutalante. Embee day.
Salaam salaam sama gars yi. Sama gars yi nag, dama ñëw pour wax ak Rifu quoi. Dafa def benn vidéo, nee na dëkk bi doxul quoi. Ku waxal Yàlla rek, boo siisoo xam ne li nga commandé ak liñ la livré bokkul. Rifu, donte nag ruyel ndi gis nga ñu ñoddi xaat ko rab bu dëgër. Rifu, dama foog ne da nga xamul définition RAP. Am na ñu ne Revolution African Population, loolu mooy définition rap. Kon rap boo ci duggee, maanaam da ngaa war a far ak peuple bi. Mais malheureusement yow, ndeysaan, dañ lay li Maxi Crési doon wax, ñu lay xaar ci avion nga wàcc ci sareetu mbaam. Mais Rifu, billaahi, tu as déçu le peuple, parce que dama xam ne jeune bu mel bu toll ni yow war a porter le drapeau bi Sénégal di metti, nga war a xeexal sa dëkk, ñu bind la ci histoire, say doom bu ñu màggee am lu ñu leen nettali. Nga nekk feeg ndigées mu nekk markatu bun, dem pale di mar bunu Macky Sall, génn naan Macky bi ma biñ ma doon wax ak bi ma gis, ay 9 Macky, ay 19 Macky. Rifu, am na ñoo xam ne respect lañ leen jox ci combat bi ba muy metti, gis nañ leen. Yow, tu n'as rien à dire. Naa la wax li Alpha Blondy doon wax: si tu n'as rien à dire, tais-toi. Si tu n'as rien à faire, casse-toi. Bro, amoo leçon yooyu ñuy jox dëkk bi nu muy def ba du metti. Doomaraam yi nga doon défendre démb, Cour des comptes génn aéroport, ñu bouffé suñuy milliards. Macky Sall bi nga doon défendre lekk suñuy milliards mel ni dëmm ak li ko Sénégal defal yépp. Yow loolu bu la naqariwul rek, ma xam ne yow doo sénégalais. Mais nag ku toppoon say maam nag, ñàkkul nga nekk burkinabé, sa xonqaay bi du hasard. Mais li ngay def si bopp sénégalais yi, dégluwuñu la sax. Amul benn respect boo am ci mouvement hip hop bi, kenn du la déglu. Malheureusement ñi la xam bëriwul, lu dul ñun old school yi nga xam ne dañuy déglu hip hop sax. Ñoo.